Asalaamaaleykum chers internautes, yéen ñu safoo seen leader Mindiss TV, la chaîne du moment, la chaîne leader. Tey ñu ngi fii nii ci seen émission, troisième numéro émission Dàq Koor. Premier numéro bi nag ñu ngi ko defee woon fee ca garage ba avec Soxna Dibor. Démb ñu def deuxième numéro bi ak Soxna May fee nee ci Al Azhar, mu dalaloon ci imam Ndaw. Tey nag maa ngi fii ci biir garage bi ci seen troisième numéro émission Dàq Koor gi, di dugg ci garage bi xool gars yi nan la ñuy wooree, affaire yooyu noonu. Ñu ànd ak suñ caméraman mu commencé interview.
Bintu Saw la. Dañuy jaay heure añ, mais lu yem la ñu togg parce que ñu bëri dañu oor, mais dafay am ay xale yoo xam ne comme ñoom mënuñu oor, seen parents yi dañ leen di ñëw fii di leen wutal si lekk. Njaay mi doxul, dañ si jàppandu nii rek, dañu taqale rek te ñuy ñaan ndax dund gi seer na trop. Bu wàññeeku woon moom dinañu gën a, ndax ceeb seer na, diwlin seer na, courant bi waxi nopp. Mais ñi ngi sant Yàlla nag, mais bu gënoon wàcc moom dinañu gënal, ndax dañu jaay ba pare, bu ñu calculer duñu am lu bari, presque lépp day dem si bitig bi. Waa Mindiss TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que li ngeen di def moom wax dëgg fa Yàlla rafet na trop, di dugg si biir nit ñi di leen laaj seen xalaat, ndax ñun yéen rek lañ fi am. Ndax bu ngeen ñëwee moom si la ñu mën a wax suñu soxla, parce que suñu xëyee fajar ñu ngi garage te guddi ba guddi la ñu wàcc. Des fois ay 2 heures du matin fi la ñu fekk ñuy jaay ndogu, di xaar ñi nga xam ne dañu ndogu ba pare xaar tuuti mën a lekk ceeb. Kon il faut ñu xaar leen ñu xiif ñu mën leen a jaay lekk. Des fois nag dañu toog ba ay 2 heures te duñu jeexal, mais comme mooy suñu liggéey mënuñoo daw, dañ ci nekk di jàppandu rek, mais metti na trop, mais Yàlla baax na.
Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man maa ngi tudd Arona Sey, nekk membre si biir gare routière Fatick. Comme soxna si lim ma laaj léegi rek ne ma maanaam nu ñuy dundee koor gi si garage bi, ñëpp xam nañ ne weeru koor dafa nekk weer woo xam ne weeru jaamu Yàlla la. Te comme fii ñu nekk nii, xam nga ak Fatick bi ñu dëkk, tàngoor bi, garage bi maanaam dam doon doxee bu njëkk du ko doxee, ndax clients yi dañuy xaw a manqué. Suba teel gi rek en général si la ñuy tukki, suba teel gi la ñuy ñëw, mais bu naaj bi xasee ba génn, nit ñi dootuñu, daanaka dootuñu bëri ñuy tukki. Waaw, mu gàllankoor yooyu daal la ñuy am, clients yi daal day xaw a manqué su naaj bi tàngee. Waaw, xam nga rek weeru koor moo mel noonu, ndax weeru koor neer yi dañuy gaaw a tendre, nit ñi dañuy gaaw a mer. Mais comme ñun nga xam ne Yàllaa dogal ñun ñu nekk foo xam ne place boo xam ne nit ñi dañ fiy jaar, ñun tam faaw ñu am nu ñuy taxawee, maanaam di defal, di dalal nit ñi, di leen dalal, di leen waxtaanal, di leen maanaam di wàññi seen xadar daal, ndax weeru koor moo bindoo noonu. Xam nga nit moom bu xëyee lekkul naanul, surtout sama mbokk fayeen yi, daanaka dañuy gaaw a gis seen bopp. Soo leen waxee tuuti rek ñu mer. Moo tax nag comme que ñun Yàlla moo dogal ñu nekk fi te mu nekk place boo xam ne ay mbooloo dafay dajaloo, faaw tamit ñu am nun taxawee di jéem a defal nit ñi, di leen jéem a dalal. Ah, xanaa di leen gërëm, di leen sant rek, di leen wax ne lii ñuy def nii jaamu Yàlla la, ndax tam aussi jaamu Yàlla dafa bëri ay fànn, dafa bëri ay fànn. Ku nekk rek côté ba nga ne wàll wa nga nekk mën nga see jaamu Yàlla. Te li ngeen di def nii, di fekk si nit ñi, di waxtaan ak ñoom si weeru koor wi, di leen laaj seen xalaat ak seen xel, loolu wax dëgg Yàlla nuy rafetlu la. Di gërëm waa Fatick yëpp, di gërëm waa gare routière bi yëpp, di leen ziare bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne leen nag gare routière bi dafa baaxoo chaque année mu am conférence bu mag bu muy def, boo xam ne day am ay wàcce kaamil boo xam ne da koy may kullu ku nekkoon si gare routière bi rek te dëddu. Tan kaamil bi ñuy def dañ koy may ñooñu. Waaw, maanaam waa gare routière bi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak ñun di liggéey ak ñun te Yàlla def ñu jiitu, ñoom dafa am benn jàng alxuraan bu mag bu ñuy def chaque année, may leen ko ba pare def conférence boo xam ne conférence religieuse. Waaw, le 16 lay doon, samedi bii di ñëw incha Allah. Waaw, ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan bu baax a baax nag si li ngeen ñu set si, di leen dalal bu baax a baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man Marème Diop laa tudd, gare routière bu Fatick. Li ñuy liggéey nag, ñun ñoo ngi ci njaay mi rek, ay moodu moodu rek lañu, di teel a xëy tey guddee wàcc, ci loolu rek lañ ne. Njaay mi nag ci koor gi, suba gi daal day xaw a dëgër, waaye bu ñu demee ba heure ndogu jot, jaay ñëpp dañuy dugg si di jënd ndànk-ndànk, di jënd ndànk-ndànk. Xam nga nag moom booy jaaykat moom doo yàkkamti sa dara, dangay tey rek ànd ak dal ak tey rek. Su ko defee nag ñun li ñuy jaay, ndogukat yi ñoo koy jaay, ñoo koy jënd, parce que ñun dañuy jaay ay mburu ndogu, dañuy jaay ay xaal, dañuy jaay lu ne, dégg nga ko. Mango yi itam, fruits yi dañ koy jaay. Ah, yooyu yëpp buñ ko dee jaay nag, wax dëgg Yàlla dañoo bëgg client yi wàcc dugg ci biir garage bi.
Di ñëw di jënd. Waaw, dinañ koy wax nag, parce que dañu ne client yi dañoo bëgg di wàcc di nekk ca biti ca arrêt ba, te dañoo war a dugg biir garage. Garage boo gisee ñu defar ko, client yee tax. Te ñu bàyyi nag arrêt yu ndaw ndawaan yi, ndax presque garage bii tey bu ci kenn duggewul, benn oto du ci mun a taxaw. Da ngay taxaw ci tableau yi, taxaw di sarse ka client yi, oto yi mun a fees, client yi mun a gis seen bopp ci njaay mi, client yi mun di jënd, oto yi mun di fees di génn. Waaye buñ bëggee def fële arrêt, def garage bi arrêt, kooku moom coxeur yi sax d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg, parce que dañ naan nag client yi ñëw dugg ci biir tableau yi, chauffeur yi mun a départ dem. Loolu tam da tey dañ koy xuloo ci biir. Waaye xam nga client bu ñëw taxaw tuuti ne oto bi feesul, daal di bëgg a yooru, yaa ngi lor sa bopp. Ah, ñun daal tubaar fakàlla macha Allah, suñ gare routière bi daal tubaar fakàlla macha Allah moom, bu heure ndogu jotee moom dañuy dugg si ñëw di jënd di dem. Waaye ci suba gi nag bu ñu xëyee du ñu jóg. Jaaykat bi mooy teel a jóg ñëw toog di xaar client yi, waaye client yi du xaar jaaykat. Def ngeen lu baax, ndax Fatick gii ku fi dugg andi fi lii rek def nga lu baax. Te lii nag yal na jàmm yàgg rek. Waaw, yal na jàmm yàgg, moom rek la ñuy ñaan tubaar fakàlla. Ak suñu garage bi nga xool ni mu mel léegi, rafet ba bëgg a dee. Waaw, ñun daal kontaan nañu, man de kontaan naa.
Asalaamaaleykum, man la El Hadji Mamadou Faye di Duuta ci gare routière Fatick, nekk membre ci gare routière bi, nekkoon naa président garage bi nag. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne weeru koor gi yàlla nañ ci dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génne ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaanal ñëpp itam, lépp luñ ci jaamu Yàlla, yàlla na ko Yàlla nangu. Waaw, garage bi de ni mu doon doxee wàññeeku na bu baax nag, ndax xam nga suñu mbokku tukulóor yi moom bu koor ñëwee ñu bari duñ voyager. Par suba teel bi daal mooy dox. Gars yi daal bu ñu xadee 6 heures du matin bi moom day dox ba ay 8 heures, 9 heures, 10 heures mu commencé ralenti nag. Mais vraiment ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax daal, di accueillir clients yi, di leen dalal. Weeru koor nag, comme que niñ ko waxee rek, day bëri ay xuloo, ndax njuufeen yeeg tukulóor yi moom toujours ñu ngi xuloo ci gare routière yi. Mais ñu ñoo leen di dalal rek, di dalal ñëpp, di leen wax ne weeru koor gi lañ ci dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génne ci alhamdulilah. Suma xalaat yëpp de mooy démission bi exactement nag mënuma ci sori, ndax nit moom lépp lu mu def ba démissionné, cause ba actuellement moo ko xamal boppam. Mais nag waroon na mun a occuper lépp rek te gérer ko, te xam ne Sénégal moom lépp benn la, ndax Ahmed Aïdara doomu Sénégal la, war a bokk ci ñiy defar Sénégal, ndax am nañ ci moom yaakaar ci loolu. Kon fii ñuy waxante lu rafet, di yiirante ay mbaju sutura moo ci gën, ndax ñun ñëpp Yàlla def ñoo bind ñu ci sutura. Nit ki nag nekkul ne lépp loo xam rek nga wax ko, il faut ñu muñalante tey jéggalante. Voilà, waa Mindiss TV, ñun kontaan nañ lool ci seen démarche bi ngeen def, parce que nit ki fi muy liggéey rek la ñuy dem fekk ko fa. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Mindiss TV toog ba jur ay télé, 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 télé ci kattanu Yàlla ak Yonent bi. Kontaan lool nañ bu baax, jërë ngeen jëf.
Te mbokk internet yi, li lañ leen indiloon tey ci seen émission Dàq Koor fii ci biir garage gare routière bu Fatick bi. Di remercier nag suñ caméraman mu di Alvin, ndax bu du doon moom image yi du feeñ. Di remercier suñu PDG mu di Ousmane Ndour Gadio, di remercier aussi suñu DG Boka Dieng, di remercier sama naataango yi Soxna May ak Soxna Dibor, di remercier ñëpp daal, di remercier waa Fatick ci waa gare routière bi ni ñu accueillir tey fii ci émission Dàq Koor bi. Di leen joxaat yeneen dig daje ci yeneen endroit. Waa Ñaaxar, waa Foundiougne, waa Tataguine, waa Fimela, ñu ngi ñëw, ñu xaar leen ñu ci seen émission Dàq Koor.